Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk Sénégal yi, ñu ngi leen di nuyu, mbokk internet yi, di leen ziar bu baax a baax, di leen wax ne leen tey nag dañoo ñëw fii ASECNA seet si waat Serigne Ndiaye ci yeneen facette. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, ñu dékk suñu micro balaa dara xew mu nuyoo. Salaamaaleykum Serigne Ndiaye.
Maaleykum salaam jànq bi.
Ah, ñoo ñëwaat tey seet si la, nuyuwaat la bu baax a baax.
Jërëjëf. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama yaay ak sama baay ndax ñoo ma jur, di am contentement bu mag nag, di sant sama mbépp mbokku taalibe boo xamante ni yaa ngi si diaspora bi, du ci mel ni Colobane, Tilène, Bargny, ñu ñëpp si diaspora bi lañ nekk. Ma leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni kontaan naa bu baax a baax ndax ñoom ñu ngi kontaan ci man.
Waaw, ba tey Serigne Ndiaye, Sénégal dañ laa namm torop nag. Tey ñu ñëwaat fii seet si la. Tey lan nga ñu indil? Ndax nee nga da nga génn ci lu bees tàq.
Waaw, dama génn ci loo xamante ni dafa lëmbe jamono ji, ndax ay ñoom sëñ Bass Ndiaye dañuy man waaye mënuñu. Am nañ problème de, dàqoo leen maa faj de. Damaa sonn ci namm sama xel mi di wër bépp ban jàngoro sonal askan wi, ma di ca dox. Ku ni xam na ne jamono ji jàngoro ji gën a sonal askan wi mooy jàngoro célibataire ak marié. Loolu jàngoro la. Célibataire bu tee am jëkkër dama koy, bu jigéen bu tee am jëkkër dama koy faj. Di faj góor bi teree am jabar dama koy faj, ndax jàngoro ju bon la moom célibataire. Lu tax ma dugg ci mooy maa dégg fan yi ci ginnaaw benn waaye naan célibataire rek doomu xaj ñoo yem. Sama xol bon nag, loo tax ma bëgg a dimbali célibataire yi pour ñu am jëkkër ba du kenn wax doomu xaj.
Waaw, loolu moom du yoon. Sénégal, yéen a ko gisandoo, yéen a ko déggandoo, moo ko internet yi ak ci seen site SeneActu. Célibataire yi tey la leen indil.
Waaw, xam nga jàngoro célibataire, ñam yi ñuy lekk ñun fii yaa ngi koy lekk du def sa biir bii muy rees, dalay jox jàngoro ji nga xamante ni mooy jàngoroy célibataire ba boo waroon am jëkkër doo am jëkkër. Kaan yi, jigéen juy togg foofu mu jël kaan yi def ko ca cin la pour lan mu saf, te xamu caf ka gamay saf ëpp ni muy ëppee. Bu ko célibataire lekkee, maa ngi jéggalu, bu ko célibataire lekkee day tax moom ci boppam pour am jëkkër du yomb. Est-ce que dégg bu baax?
Ba tey nga ni daal yow célibataire ak kaaneeg yooyu yëpp, léegi ñun dañu bëgg nga wax ñu célibataire bu jigéen lu koy faj. Sénégal ñoo lay dégg.
Ok, célibataire bu jigéen boo toogee 15 at ba 8, yaakaar naa mooy la ñuy wax majeur. Dans la norme 20 ans daa war a fekk nga sëy. Kon ci biir 20 ans yi boo sëyul da ngaa feebar. Aseg naa jànq ji fi ñëpp yëpp maa leen faj. Ami Gueye wuruma sax di ko tudd ndax day xaawi xaawi sutura la. Ba mu ca tollee të am jëkkër, ñu yebal ko mu ñëw ci man. Ndeketi moom jàngoro ma nga woon sa cucu ween ba, cus ba, sa cusu ween ba fa la jàngoro ba bokkatu woon, cus ba sa la bokkatu woon. Ba ma seet see ne ma sëñ Njaay kat wopp naa, ñëpp sëy nañ ba ma fi, dëkk ba mu daj maa ngi na bu jaañ képp fi des, mënuñoo fexe ba am jëkkër. Ma ne ko dama lay faj ci 3 waxtu laa lay faj, gëmu ko. Tamit ba mu jot see mu fekk si ba sama kër, ma sank ba mu set def taatu nen moom ma amee ko kese ne ko raxuñu. Xam nga feebar yooyu damaa log cus wi.
Sëñ Ndiaye, ndànk rek.
Ba ma logee cus wi namp ko génnaale jàngoro ji nga xamante ni moo ko tax am jëkkër. Te li ba dem jigéen noonu laa koy faje. Ku tee am jëkkër boo ñëwee damay seex sa ween namp ko génnee li nga xamante ni mooy jàngoro ji da am jëkkër, faj la ci waxtu 3 waxtu nga am jëkkër ci kàttanu Yàlla. Sama diina laa wax ne waxuma diina kenn nu ma kenn yóbbu, waaw.
Waaw, ba tey mbokki internet yi ak seen SeneActu, dégg ngeen li mu wax ci célibataire bu jigéen. Tey ñu ñëwaat léegi nag ci célibataire bu góor, sëñ Ndiaye.
Xam nga célibataire bu góor Man célibataire góor yi maa amul sim sax ay cofeel yu bari, ndax góor moom dama mënul moom lu bari, ndax man xetum góor ni may xasawee moo métti ci man ba du ma la tal sax faj. Daa ni baaxee nag ñoom dañuy faj seen bopp, waaye man daa jigéen laa gën a mën a faj ka góor. Waaw, baax. Léegi célibataire bu góor na xool nu mu mënee faj boppam, mun naa dem si ay ñoom sëñ Njaay, xam nga sëñ Basiru Njaay, ñooñu dañuy faj célibataire bu góor bu te am jëkkër. Waaye man daal ci jigéen laa gën a mën a aay daal moom. Ci jigéen moom dama lay faj ci 3 waxtu la fekk man namp ween ba rek muucu ko, la nekk ci biir yéen ba génn dugg sama gémmiñ gii. Yaakaar naa boo jógee fa da nga am jëkkër de. Te it boo amul jëkkër, sëy luy amoo jëkkër, sa jëkkër na la ko jox ma fajal la ko. Su ma la téyee 3 fan sama kër.
Sëñ Ndiaye kan?
Comme tey par exemple boo amul jëkkër yow ñett nga sëy 3 at amoo jëkkër, nañ ma la indil.
Sëñ Ndiaye man nga waxal de wala?
Yow déggoo français de. Kon boog bu doon yow.
Ah, bu doon man.
Ñu indil ma la man.
Ah.
Ma téye la 3 fan faj la, su ma la jëmbee du jëkkër da nga jur.
Waaw, ba tey ndax nee nañ ma boo jàkkaarloog jigéen da ngay daanu ay rab, ndax raay nga ma fi, tàpp nga ma fi, mais sama kaw nga jëm. Mais lan ngay may célibataire yu góor yeeg yu jigéen yi?
Waaw, ginnaaw waxtaan wi xawoon na tàng sax tuuti, damay wax célibataire yu góor yi dañu góor-góorlu, dañuy góorgóorlu tey sangu, te ñuy changé seen caleçon yi. Bu ñu sangoo nañu changé seen caleçon yi, ndax ñàkk sangu solaat sa caleçon da joxe hémorroïde, infection. Mu aw waxoon naa ko ca wax yu njëkk yu metti ma trop. Boo gisee hémorroïde bu rëy bii, picc yu gudd ba kenn xamul la muy wax, bu solee silibam bu sangoo du ko changé. Da leen changé seen silib yi, yéen célibataire yu góor yi, booy sangoo di leen sol silib yu bees tàq. La fekk ngeen sol silib yu bees tàq, doo leen am hémorroïde, doo leen am infection. Jigéen ñi bu ñuy solee soutien nañ koy fóot, soutien da nga koy fóot, yaa ngi dégg bu baax, ndax soutien dafa am infection. Soutien moom, soutien métti tubaab ko liggéey waaye xamuñu ko. Soutien tey boo jël sa soutien seet si ma, ñu foo ba ñu foo neex ci yow, neex ci man, nga jógee fa seeti keneen foo ak moom même soutien mu tekk ko comme ni ma ko tekkee woon, mën na la jox infection, ndax micro day jaar si loxo, gémmiñ day am micro. Kon yooyu laa leen baaxee, mu nekk ay concept yoo xamante ni day joxe jàngoro. Kon nañ koy moytu, di jéggalu baax a baax a baax, di sant ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéey ba mu yemb, sant sama mbokk nawle yi, di wax ay sama xarit yi nga xamante ni ñoo bokk faju traditionnel, ay ñoom sëñ Bass Ndiaye, sëñ Modou Kéemaan ak ki dëkk fii Asecna bi, tur bi laay fàttee, mu nekk baax sama wëlëre, di ñaan ñëpp jàmm, waaw.